Bi teg ko ci loxo Rasulullah, nekk koo joxe teg ko ci loxo Rasulullah. Waaye am na bés muy ñëw, kanamam leerul dara. Nabi ne ko: "Maa dese yaa Abi Bakri, lu xew?" Mu ne ko: "Li ma dese woon ci gileem, ñu nekkoon diggante Fatick ak Ñaaxar di sàmm, la yéefar yi dem booleeg ñi ko doon sàmm yóbbu." Nabi ree naka: "Tiitoon naa, dama defoon ne rakk bu njëkk la raw ci mbooloo." Mu ne ko: "Al iya asadu ya Rasulullah, rakk benn bu ma raw ci mbooloo moo gën a bon li ma dal." Mu ne ko: "Ak àddina ak li ci biiram, soo ko moomoon xëy ñàkk ko, benn rakk bu la raw ko gën a bon." Kii waxul woon xaritam toogal ma te na bay séddale àjjana ba ko sikk doo ca dem, mooy séddale àjjana ba ku ko sikk doo ca dem. Juróom, kenn ku nekk ñu ngi la topp. Booy dem di tukki ñu ànd ak yow, booy nawetaanu ñu ànd ak yow, booy toog ñu ànd ak yow. Muy juróom yooyu, nañ ko bàyyi xel. Teg ci nag juróom yi Yàlla waxoon Daawuda alayhi salaatu wassalaam, ne ko su fekkee respecté nga juróom yi, téere bi ma la jox yépp respecté nga ko, soo ci manqué benn doxaloo dara. Muy lan? Premièrement, Yàlla daf ko ne fekk déggule na folleeku naa, man Yàlla folleeku naa, def nañ ma coup d'état, nga toppatoo ko ba muy dëgg, nga xam ne keneen a toog. Fekk loolu amul, sa ceinture gi nga takkoon ngir topp Yàlla na gën a dang, bu ko tekki. Ah, ma dem. Fekk déggule na sama sàq yi fa gën a biddéew desul ci asamaan, aw jën desul ci géej gi, naat desul ci àll bi. Fekk déggu ne na loolu am na, nga toppatoo ko ba mu am, wërsëg bu mu doon sa tiis, maa ko yor te foo ne ma jox la ko. Ma min daabatin fi ard illa ala llahi rizquha. Ah, géej, jën yi ci géej gi amuñu tool, du ñu def commerce, te dañuy dund. Xam nga nañuy dunde? Ku ëpp doole sa morom reere ko. Waaw, dëkk boo xam ne ku ëpp doole sa morom reere ko, ku gën a néew doole fu muy reere? Question. Ah, waaw kañ, géej moom seen habitude mooy ku ëpp doole sa morom añee ndem bëccëg la, mbaa nga reere bu dee guddi. Ma ne dëkk boo xam ne ku ëpp doole sa morom reere mbaa nga añe ko, ma ne ka fa gën a néew doole fu muy añe? Lii tax Yàlla ne ku ne maa yor sa wërsëg, ki gën a néew doole ci géej mu ngi añe ci ki ëpp doole ci géej. Waaw, ngi suñu Yàlla safaanete affaire bi. Jën wu rëy woowu bu xiifee ba xiif du fàdd, day dóor tuñum suuf mi rek, xëcc nokki gi, géej ndox mi ànd ak jën yi dugg ci lap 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 ba mu yëg ne biir bi fees na, mu ñett matt sàqar mi, matt sàqar mi wonnaasu, dal di nokki nag, ndox ma jaar ca bakkan yi dem. Jën bi gën a néew doole nag, jamono bu xëccee jën yi da ciy duggaale, suy matt du ko mën a mattaale ngir tuutiwaay ba, tuutiwaay bay tax mu des fa. Bu reggee la mu waroon a sokkartiku ci la jën yu ndaw yi gaaw añ ba regg, buy nokki ñu génn waat dem, te balaa ñoo xiif ñu xiif. Seetal boobu wërsëg ni mu xatate, borom di fekki borom fu mu mën a nekk. Moo tax mu ne ko fekk sama sàq yi fëggul, bu wërsëg doon si fitna, foo ne ma jox la ko. Ñaataangoog? Waaw kañ. Fekk bindu ma la leetar ne la caañ-caay gi nga defoon baal naa la ko, te loo defati baal naa la ko, fekk nangu woo leetar boobu, bul yeddati ku def bàkkaar. Ñaata? Fekk déggul ne Iblis dee na ba ñu suul ko, fekk déggul ne Iblis dee na ba ñu suul ko, bul tëral sa ngànnaay, def lay bett gaañ la, saay-saay la. Ñaataango? Waaw kañ. Fekk jéggi woo siraat ba jàll àjjana, ñu installé la, tabale yi tëgg, jigéen ñi di la upp, fekk loolu amul, bul wóolu sama pexe. Falaa ya'manu makra llaahi illal qawmul xaasiruun. Maam Aadama ci biir àjjana la ko Iblis fekk génne ko. Kon ku ne ci biti warulaa naagu. Waaw, waaw, waaw. Yàlla nu Yàlla sàmmal boppam, boole ñu ci ñoñom bi jaayi rasulillahi. Bàmmeel bu xat boobu dey, kuñ fa suul wacca la fa te nekku la woon ci lu neex Yàlla, di nga rëccu la doon juddoo. Billahi wa kitaabi. Te nag dara, dara moom li tax dee moom doy waar, dootoo dellu si, dootoo dellu si. Benn waay laay waxal barki démb ca Ngapparu, dama am habitude ku ma nuyu ne la mbaa yëgu la dara. Man noonu laay wax, ma ne ko mbaa yëgu la dara, mu ne yëg naa dara kañ, parce que nangam nangam tudd li nit ñi tudd, maanaam ñàkk xaalis kefin.
Ma ne ko loolu nga yëg nag, ñi la ci armeel yëg, ku leen noonu kay di ko yëg te dellu si waat, duñ ko gëmee. Gis nga ñaari yëf a am. Jant bii di daw, xam nga jant bi tey ñun ñoo ko jëriñoo, ñun ñuy dund. Moo tax kuy dund ëpp waloor ku dee. Ñun ñoo ëpp waloor yëf néew yi fuuf. Li ñuy néew lu mu mën a jaamu Yàlla te dee, walooram jeex na ci kaw suuf. Yow miy dund te des fi di wax benn yoon laay laay laay, yaa ko ëpp waloor. Parce que ñoo moom jant bi tey. Yaakaar nga ne jant tey bi néew yi ci la. Ah, jën yi ñuy teeral tey ci géej gi, néew yi añ nañ ci. Nag yi ñuy rey tey ci boucherie yi, gaa yi añ na ci. Ndoxam glace mu tey ñu ko naan. Waaw, nun noonu naan yooyu foog nu nangu nag circonstance bi, wala nga dem fa la tëdd boog, dootoo naan dara, Yàlla mu bàyyi la foofa. Te toogandi fii di juy kat moo gën. Nu góorgóorlu bu baax, bàyyi suñu xel suñu borom. Bindu nu ngir neenaa, Yàlla bindu nu ngir neen. Doomu aadama fasu space la, fasu service la, nangu na war doxi service, waaye nanguwul war dañal. Ruu gu génn ak guddug, xam nga ñaata nit, ñaata 16 000 nokki la nit di nokki suba ba ngoon. Ku ne nag ñëpp ci yem, góor, jigéen, mag, ndaw, Yàllaa ko réglé ba mu yem. Borom paxi bakkan yu yaak yu xat ci yem le, ñoo yem lu ñuy génn, daf ko réglé ba mu yem. Waxoon naa la ci, joxoon naa la ci sax lu leer. Noonu naa la ndax pendule du montre, nga ne ah kañ, ma ne réveil nag, nga ne montre la, ma ne montre yi poche, nga ne montre la, ma ne bracelet, nga ne rontor la, ma ne gën nañoo yaante kaadar, waaye buñ départ ci midi, ku fa jiitu sa morom da nga ayib mbaa ngi ayib le. Ndéem tubaab yi mën a rek la noonu marché Yàlla. Kenn ñun ñëpp a yem lu ñuy xalaat. 70,000 xalaat ngay xalaat suba ba ngoon, 16 000 nokki ngay nokki suba ba ngoon. Moo tax ñu bëgg lu mu gàtt gàtt suba gune dafa 16 000 fois ci Allah, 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 remplacé ko nokki googu. Nokki gu génn te fekkul ngay topp Yàlla, wala muy dugg te fekkul ngay topp Yàlla, mu ngi mel ni nga yor ay libidoor wala dollar di jaar ci suuf su bari te tànk boo dox am buron. Su fekkul ngay topp Yàlla ndax fekk ngay mooy Yàlla, mu ngi mel ni libidoor bu ñu ruyal sottali ko ci nopp. Waaw, loolu la. Bu jant bi soyee ba ñu war a yootu néeg yi tëdd, am na malaaka mu yor toroxte, gor gu ñu xamalul dara rek lay rëbb, waxul ci ñi ca kaso ba dara. Am na malaaka mu yor jàngoro, waxul ci waa hôpital dara, ki xëy liggéeyi ak ki gont lay seet. Malaakal mawte ngi yor fett gu rey, waxul ci armeel ya dara. Ñoo ñëpp ci ñun la ñuy wët. Yàlla nag mooy défendre. Boo nee ŋaas gàcce mu ne déedéet, du kooku, bu laal kooku. Boo nee ŋaas jàngoro mu ne déedéet, bul laal kooku. Boo nee ŋaas njàqare mu ne bul laal kooku. Ka mu la laalloo ak ka mu la teree yem ci moom, am na droit ci kii nii mu amee droit ci kële, te lu ko kële def kii def na ko ci coobareem rek la la defal noonu. Moo tax boo tëddee ba fajar day wax ak yow ne la: ah, ponkal mi, am na ñett yoo xam ne de bu ma ko défendre woon doo nelaw. Maa ngi ak mitit yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw doo. Maa ngi ak njàqare yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw. Maa ngi ak naqar woo xam ne bu ma la ko tegoon nga nelaw. Te nag amul ci dara dara lu fand, lu nekk ngi dal ci sa nawle boo gënul. Kon nag man mi la fayal loolu, guddi gi 10 waxtu la ak ñaar, soo nelawee 11, jugal sant ma ci benn bi. Yomba na waay, guddi 12 heures de temps la. Yàlla ne maa ngi ak njàqare yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw. Maa ngi ak mitit yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw. Maa ngi ak naqar yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw. Te ñi ma ko teg gënu la leen. Kon yow mi ma may yooyu, waay waay, bu fajaree goreel waay, boo nelawee aussi jógal ci benn bi sant ma loolu. Nga lànk ne foog nga nelaw tarees yi ba mu jeex tàkk, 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 tàkk. Gore woo amul a xel. Dafa nga ne boo reeroon bay tëdd, sa loxo bii néew yi nga foog ne dafa ñor, nga jam ko paaka tàkkusaan mu génne deret, di nga nelaw. Boobu mitit kenn du ko nelawaale. Soo demoon bay bëgg a tëddit, xale na dareet war welo na la nijaay mbaa papa, oto bi fi déparé woon te sama ñoom yaay ne ci maar di taali këpp na, ñëpp dee na. Woowu tiit kenn dina ko nelawaale ak naqar. Waa kañ nga dem ba reer bay bëgg a tëdd nag, gendarme jox la convocation ne la suba tribunal, di nga nelaw. Jooju njàqare kenn du ko nelawaale, bii mitar kenn du ko nelawaale, bii naqar kenn du ko nelawaale. Yàlla dàqal la loolu, nga nelaw guddi gi 10 heure ak benn, mën a jógal sant ma nga lànk. Bar set nga fudd, dara méttiwul. Te bu sa xel demee bureau ba mbaa tool ya, mooy da nga yeewu rek dara mettiwul. Waaye bu dara mettee nga dellu ci lal bi. Nga yeewu fudd yëpp baax. Mu ne la jukki ma door a dem, ñaari rakk laa soxla, matul 10 minutes. Soxna si taxaw yor leket, man marché laa bëgg a dem. Gos ne mburu pour jàngi. Yàlla ne la maa maye woon jàmm tax a nelaw, maa daaxoon njàqare, jukki ma.
2 minutes rek la, ñaari rakk. Nga xool sa montre ne damay tardé. Dem patron toog loolu 8 heures ba midi nga d'accord. Du xel mu rafet, du ngor. Xam nga lu tax nga nangu loolu patron? Lim bu mu la dig ne bu weer dee mu jox la ko, mën naa balaa weer dee nga dee, baa nga jot ci doo ko jëriñoo. Góor gu baax gi fegaloon la yii mu la fegul, jox la yii mu la jox, nga gàntul ko lu tuuti loolu, sam xel rafetul te doo gor. Nañ delloo suñu bopp ci suñu borom, nañ delloo suñu bopp suñu jaay suñu borom. Na ku ne jàng fatiha, ñu delloo Yàlla nguuram ngir nangu suñu njaam, teg ci benn salaatu ala nabi, defal ko Rasulullah hadiya mi gën bindeef yépp, diigal ci suñuy soxla tey ak ëllëg ak soxla jullit yi ñi teew ak ñi ñëwul ñépp. Yal na Yàlla boo.